Jaajëfal leen bu baax ci ànd bi. Dañuy wéyal ponk yi nga xam ne oui, moom la ñu daal di tàmbalee ba ñu tàmbalee jotaay bi ak léegi, ñeel arrestation bu Amadou Djiba, moom mi nga xam ne moo nekk porte parole bu MFDC. Oui, boobaak léegi ku nekk itam ak jàngat bi nga ci am. Waaye beneen ponk boo xam ne itam dinañ ko ci toftal léegi, ñeel Barthélémy Toye Dias ak Cour suprême ca mairie bu Dakar, ndax démb ba léegi ñu ngi dégg ñenn ñi nga xam ne seen xel dafa màcc loolu jëm ci wàll li mel, ku nekk ak jàngat bi nga ci am. Waaye laataa ñuy sori ci loolu, Adja, yaa ngi woon fu am solo ñeel arrestation bu Amadou Djiba. Très rapidement rek, lan lañ ci mën a xam lu bees quand même?
Alors comme ni ma ko waxee woon sànq, moo di samay prédécesseur wax nañ ci lu am solo loo xamante ne xam naa ne su ma ko waxaatee répétition la. Maintenant fi ma doon bëgg ñu gën a taxaw, ñu alerter ci askanu Sénégal, sànq Daouda wax na ko, d'abord c'est la population qui doit être la première vigie, maanaam ñoo war a njëkk a nekk les alertes concernant la sécurité et la stabilité de notre pays qui est le Sénégal. Jamono yu ñu weesu gisoon nañu ni que les bases militaires françaises daal dinañ fay jóge, mais kenn ku nekk xam ne ni jóge bi ñu fi jóge nekkul lu leen neex. Ci loolu nag moo tax ma bëgg ñu gën a taxaw bàyyi xel ci les frontières, su notre frontière ici au Sénégal, parce que gis nañ ni dugg Sénégal daal dina yomb trop, te ñooñu ñuy woowee les terroristes, seen dugg biir Sénégal duñ ko awale ci ab oto, lu ci ëpp ci ay moto lañ koy awale. Te dafa war a tax nag jamono ji ñu gën a am taxaw ab seetlu, parce que booy xool tey ñooñu ñuy woowee les terroristes fële ca Mali, am na liggéey bu am solo buñ fa def ba li nga xamante ni daal dinañ fay jóge, ak dëkk yi nga xamante ni daal dinañ leen sonal lool. Te tey ji les militaires, les terroristes, booy xool ñu ñuy wax ñu bëri ñu leen daal di financer, c'est qui? Dañ naan c'est l'Occident. Occident boobu tey jii c'est eux qui battent notre argent tey, notre monnaie. Xaalis boobu noonu ñuy jot, ñi ko mën a defar rek ñoo leen koy jox. Te actuellement li gën a taxaw, li ñu war a gën a taxaw nag seetlu te bàyyi ko xel mooy la sécurité de nos frontières. Di ci jaajëfal tamit liggéey bu am solo bi nga xamante ne jamono ji suñu ay waay takk der ñu ngi koy taxaw lool bu baax a baax a baax concernant nos frontières. Li jëm nag si wàllu Amadou Djiba di porte-parole nag MFDC mi ñu teg loxo actuellement, mu waxuñu carrément les raisons pour lesquelles liñ ko teg loxo. Lu ñu nemmeeku woon nag moo di daal dina woon di def ay sorties yoo xamante ne daan dal ci kaw régime bi, rawatina jëwrin élimaanu jëwrin yi di Ousmane Sonko, nekk premier ministre du Sénégal. Mais actuellement jàpp naa ne li ñu war a gën a def mooy taxaw déglu ci suite li nga xamante ne moo daal di li ñu koy tegee loxo.
Très bien. Alors Daouda, pour fermer li nga xam ne moom mooy parenthèse boobu, gis nañu itam liggéey bu am solo bi nga xam ne les forces de défense et de sécurité ñu ngi koy amal quand même.
Bon, xam nga nguur gi ñoom dafa ñëw miser ci lu am solo. Mooy gëm li nga xam ne moo di ay takk deram. Gëm googu nag mënta tam mënta weesu ci am ñoo xam ne ñoom la ñu yaakaare woon ne en Afrique bu ñu yorul sa kaaraange mën nga am jafe-jafe. Rôle gi ci l'état du Sénégal njëkk a def ne yéen base française wala yeneen takk der yi nga xam ne yéen a nekk suñu réew, génn leen fi ñu doole li nga xam ne mooy suñu doomu réew. Loolu dafa nekk acte bu am solo. Beneen bi ci côté sécurité, peut-être tey la ñu nit ñi di door a gis, mais depuis biñ bi général Kandé demee, ñu bari foogoon nañ ne lu mel ni Casamance ak yooyu lu bari dina fa ñëw. Et wax naa la, le ministre de l'intérieur Jean Baptiste Tine dem na ca Casamance, ñaata pas yu am solo la ñu teg ngir mën a dindi ñi nga xam ne ñooy jëfandikoo li nga xam ne mooy sinébar la ca jëm. Parce que pour vous dire vrai, ñi di wax ay rebelle amatul, yu bëri amatul. Li am mooy ay groupe personnes yoo xam ne ñoo nekk ci benn gox bëgg a semer terreur. Lu ci bëri rek mooy ñoom dañuy foog ne dañ leen war a bàyyi seen liberté. Ñu ci ëpp gis nga fii ay îles yu bëri ak bëri, nga gis saa su ne ñu ne la tant ci ay toolu yàmbaa lañ fi dindi. Ñu bëri ci business boobu la ñu nekkee woon. Maintenant da ci am leneen loo xam ne lu am solo l'état du Sénégal di koy def, mooy def na li muy def ba pare te coo amul, wax amul. C'est-à-dire ay jamono loo doon dégg ne tiiranti nañ, tant de personnes ci armée bi ñàkk nañ seen bakkan wala ñeneen, mais bii dañ ne ko coppet yóbbu, coo amul, bruit amul. Au delà si loolu mooy benn perquisition boo xam ne def nañ ko fi nga xam ne mooy ci këram. Ce qui est sûr mooy ñi nga xam ne moom la ñu nekkal, bépp matukaay boo xam ne ñoo ngi koy jël pour aar li nga xam ne moo di réew mi. Mais maintenant leneen ñoo xam ne ñoo ci war a jël seen matukaay, beneen matukaay bi ñu war a jël mooy presse sénégalaise. C'est-à-dire sànq maa ngi dégg juriste ne kontaan, jambal kontaan na, kontaanul.
Boo maanaam dafa am ñoo xam ne dañuy jouer double jeu la ñuy jouer, et fii laa la koy waxee. Et tant que l'État du Sénégal jëlul ay responsabilités am si presse gi ni mel, mooy jàppal ni suba kii di bëgg a taalaat réew mi, si ñoom lañ koy tàmm. Ñoom ñooy njëkkati yëkkati kàddu ne général Kandé jóge na fa, am na lu bëgg a xew. Ñoom la ñu ñëwaat, état am pas bu mu teg, nga déggaat la ñuy maanaam félicité. Seen yéene matul. Ñenn ñu ci ëpp ci réew mi, seen yéene tànk balaa mi mat mooy réew mi kaaw am fi. Tànk ñu ne réew mi te du fu mës a am bu soobee suñu borom guerre amul. Tànk ñu ne ñu zone nangam jéyee nangam am nañ fa, duñu ko maanaam kontaan nañu. Double jeu la ñu nekk di jouer, dañu matt di def. Et ce qui est sûr mooy du benn du ñaari yoon dañoo nekk ci réew moo xam ne yenn médias yi fay dem di jël, xam nañ lu tax ñuy jëli jàmbaar. Lu tax nga gis ay médias yu bari tàmbalee ne dañoo daanu? Pourquoi? Ban combat lañ nekkoon di porté wu? Pourquoi même médias yooyu ñooy jug di dem jëli ji kenn kuy autoproclamé wu ne moom moo jiite rebelle yi? Et même waa Casamance, sincèrement, gëmatuñu sax loolu. Rawatina plan Diomaye Casamance wane seen bopp. Lenn rek mooy na état gën a jël ay matukaayam, te bépp nit koo xam ne da ngay jug di wax ci ay mbir yu sensible, que état def li nga xam ne moo di liggéeyam. Liggéeyam nag mooy lan? Mooy suñu stabilité bi ñu dund, suñu cohésion sociale bi ñu dund, ma Samba ak ma Demba waru koo yàq. Ñu bëri nag buñ sañoon loolu jeex. Léegi nag dañuy jaajëfal suñuy takk der, di leen gën a accompagner, di leen wax ne nañ leen gën a jox lépp luy matukaay ngir li nga xam ne mooy ñun ñu mën a tëdd nelaw yeewu, nga xam ne jàmm dina am ci réew, parce que bëri na pas fii ci Sénégal, même à l'extérieur, wala ay nit ñoo xam ne bu ñu sañoon réew mi tàkk. Léegi nag da ngay jël sa matukaay ngir loolee bañ a am.
Très bien, jërëjëf. Alors oui. Daam loo ci yokk?
Non, maanaam li mu wax ni moom la askanu Sénégal bi yëpp di xaar ci nguur bi nga xamante ne moom lañ fi teg, parce que le cas de la Casamance, c'est un cas très sensible. Daanaka sax ñu bëri sax duñ ci bëgg di àddu, parce que dafa am noo xamante ni ñoom dañ ko dund ci ay souffrance, dañ ko dund ci ay notes, dañ ko dund ci ay métit. Jamono ji, je pense que la Casamance n'a pas besoin ñu koy tegaat yenn jamono ji. La Casamance a besoin vraiment de mën naa ni noyyi waat bu baax, féexaat bu baax. Et te loolu askanu Sénégal beeg nguur gi ñoo si war a jàpp ba ñoom, parce que à un moment donné ils se sentaient même, mën naa ni, mis à l'écart. C'est comme si ils faisaient pas partie intégrante du Sénégal, que ñoom dañoo nekk benn askan boo xamante ne leen mel ñu leen stigmatisé woon. Il est temps aujourd'hui ñu doonaat benn, ànd, xam ne ñu ñëpp ay doomu réew mi la. Te képp koo xamante ne gis nañ ni, comme ni ko sama prédécesseur di waxee wala sama co-débatteur bi di wax, que dafay ñëw pour semer la terreur, ñu daal di koy seppi ci li nga xamante ni moom moo di liggéey bu am solo bi nga xamante ne li nguuru Sénégal mi ngi nekk di ko def.
Très bien, jërëjëf Adja. Juriste, ñu dem ci beneen ponk ñeel mbiru Barthélémy Toye Dias. Oui, dafa mel ni depuis.